Salaamaaleykum téléspectateur bu internet bu inforewmi.com. Mbokk yi, mel ni seen jotaay yi nga xam ne des ci waxtaan ci wàllum xam-xam, waaye itam ci wàllu pajum cosaan ak aada. Mbokk yi, mel ni ñu ngi fii nag tey ci àll bi nga xam ni dañ ci fas yéene fekk tey ki nga xam ne mooy Baye Makhtar Sow, di ko santaat bu baax a baax ci jotaay bi nga xam ne tey yombal nañu ko ci àll bi, waaye lépp rek ci xam-xam, waaye tamit ngir askan gi mën a daal di jariñu lool. Balaa ñoo def dara, dañ koy daal di jox mu nuyonteeg téléspectateur bu internet bu inforewmi.com. Baye Makhtar Sow, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, Mouhamadou Lamine. Wasalaatu wasalaam ala seydil mursalin Mouhamad ibn Abdullah wa radiallahu an xalifati wa waarisi sirri Mawlana Cheikh Ahmad Mouhamad Tijani. Cheikh Mouhamadou Lamine, ñu ngi lay fay, ñu ngi lay wax dalal ak jàmm, macha Allah, bismillah.
Jërëjëf Baye Makhtar Sow, borom jooni jooni. Mu mel ni tam xamee nañ ko ci wàllu sunguf, ci wàllum reen, composition ak alquran. Lan moo waral Baye Makhtar Sow, borom jooni jooni, ñu lay dàkkantelee tur bi li ni mel?
Waaw, macha Allah, loolu de moom daanaka maanaam loolu moom si suñ maam lañ ko donn, maanaam suñ maam lañ doon dàqantele loolu moom sungufu jooni jooni moom, loolu moom yàgg na foofu noonu si suñ cosaan. Maanaam lépp loo soxla rek, soo ñëwee incha Allah si léegi léegi la la ko defal, jooni jooni mu defal la ko. Loolu moo indi tur boobu noonu, maanaam si suñ maam foofu lañ ko jëlee. Waaw, macha Allah.
Baye Makhtar, ñu ngi fii tey ci àll bi tamit, nga yàgg di gëstu, képp koy mënta jëflanteel itam mu ne Baye Makhtar xamee nañ ko ci garab, sunguf, reen. Garab naka lañ koy nuyoo? Naam, tey bu ñu egsi woon fii nga war a nuyu garab gi nga xamante ne xëy na naam jàkkaarloo ñu ak moom, garab yan façon nuyoo la? Ndax benn nuyoo la garab goo gis dafa am nuyoo boo xam ni moom lañ koy jagleel, wa illaa garab gu ci nekk am na nuyoom nuñ ko war a nuyoo?
Waaw, Cheikh Mouhamadou Lamine, maanaam garab bu nekk, maanaam li nga siy ut noonu nga koy nuyee. Bu fekkente ne wàllu ubbeeku la, comme ubbeeku nga koy nuyoo. Bu fekkente ne wàllu leneen la, comme loo xam ne ay wàllu musluwaay la, si loolu nga koy nuyoo. Bu fekkente ne comme par exemple léegi yow soo ñëwoon si garab di ko nuyu pour ubbeeku si moom, da ngay ñëw, balaa nga jub si garab, balaa ngay yegg si kii bi nu mu tuddati, maanaam taxandeer garab bi fu mu toll, soo yegsee foofu rek, foofu ngay taxaw, nga ne garab gi: sege moose jamaanu moose jamakati moose ngurtan maami an, maanaam nga tudd tur bi, mi ari he ma ɗaɓɓu jawdi he daraja he ɓañre he uddital he weltare. Comprendre nga? Léegi loolu maanaam xam nga, maanaam ga kii moom ubbeeku moom soo ko amee, ubbeeku ak bayre ak daraja, loolu moom soo ko amee rek moom mooy am nga lépp. Moom maanaam si wàllu fekkente ne si wàllu ubbeeku la. Beneen bi tamit si wàllu dabari la, boobu tamit si yeneen garab la. Garab bu nekk dafa am noo koy nuyoo. Ñu bëri damay dégg ñu naan garab bi nangam nangam, mais am na yoo xamante ni doo mën a comprendre.
Waaw, mais foofu li ma bëgg a xam mooy ñi nga xam ne rek dañuy faral di dagg garab, yaakaar ni bu ñu ci defee dinañ am njariñ. Est-ce que kon looloo waral que bu ñu defee li nga xam ne moo di seen yéene ci garab gi, danañ ko def lañ ko war a def, dañ ko def, mais dafa mel ni sirru bi day dem, comme la nga wax, maanaam comme wàllu nuyoo bi forcément dafa war a am?
Waaw, loolu forcément dafa war a am. Xam nga garab bi da ngay ñëw jënd mu jaay la, da ngay ñëw jënd, ndaxte garab bi comme li ma la expliqué, soo ñëwee nuyoo da ngay am na garab yoo xam ne dañuy laaj ko fekkente ne comme lu ki mel ni was-wasoor, xam loolu si wàllu ubbeeku la. Booy dem da ngay guux soow, soo ñëwee da ngay tufli soow bi si garab bi, su ko defee nga doog a jat li ngay jat, nga doog a jël xob. Te xob bi tamit boo koy jël, da ngay jël maanaam sa loxo ndeyjoor bi ngay njëkkee, da ngay ñëw xëcc sànni sa gannaaw, xëcc sànni sa gannaaw, nga compter benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, juróom ñaar. Comprendre nga? Léegi nag si ngay geesu nga xool xob yi nga xamante ni ñoom ñoo féetee si kaw, maanaam baape kippitiiɗe ɗe, comprendre nga, baape ngajjitiiɗe ɗe, ɗen ƴettata, maanaam tawi ko ngarɗo, tawi o ari he ma, fekkente ne dafa ñëw si yow, da nga ko koy fetel, nga defal ko ko mu sangu. Bu fekkente ne ñëw na, da nga ko war a yóbbante, da nga ko koy defal sunguf. Comprendre loolu yëpp après si biir loolu nag, loolu mooy wàllu ubbeeku bi.
D'accord.
Waaw.
Waaw, Baye Makhtar, li nga may wax nii, depuis ban année nga tàmbali di gëstu ci côté maam yi? Ci li ngay wax nii, boo ko waxee mu nekk loo xam ne xam-xam la. Tey li nga may wax nii nekk na loo xam ne xam-xamu cosaan la. Ban jamono nga tàmbali dugg ci àll bi di jëflante ci lii nga xamante ni tam moom nga yëngu tey?
Waaw, lii nag moom dañuy judd fekk suñu waajur yi di ko def, maanaam depuis bu ñu nekkee xale yu ndaw ba léegi dañuy yónni si àll bi. Soo ñëwee, xam nga rek comme ni ñu la koy expliqué, soo ñëwee ñu won la lii nii ak lii lañ koy defee, nii nii ak nii, nii ak nii, ba nga toll benn jamono boo xam ne yow da nga ko mën a defal sa bopp. Waaw, noonu loolu foofu daal maanaam yàgg na daal, depuis bu ñu nekkee xale ba léegi daal ñu ngi si yëngatu. Waaw, ñu ngi si yëngatu.
Macha Allah.
Waaw.
Jërëjëf Baye Makhtar, mu mel ni am na solo. Wax nga ko léegi ci wàllu ubbeeku. Ubbeeku ci côté alquran am na ni nga xamante ni itam fooy jaar ak moom, waaye tamit ci wàllu sunguf ak reen am na. Bëggoon nañu xam ci wàllu sunguf ak reen tamit, dégg naa itam ci wàllu ubbeeku am na ci solo lool. Composition bi ak alquran léegi da nga koy def, wa illaa itam yow sa wàllu ubbeeku moom ci wàllu sunguf ak reen rek nga koy def?
Waaw, dañ koy def wàllu maanaam xam nga garab bu nekk am na si biir alxuraan aaye bu mu àndal.
Garab bu nekk am na aaya bu mu àndal. Bu fekkente ne wàllu sunguf bi, wàllu ubbeeku la, si noonu lañ koy defee. Dañuy jël sa tur, xisaab ko, xool yow sa tur lan la tombee si alxuraan, ñu xool ban garab la àndal. Su ko defee loolu lañ lay boole, ñu defal la ko si cangat, defal lay sunguf. Noonu la ñuy ubbee nit. Mais maanaam du nit kenn ku ne rek nga jël sunguf rek, kenn ku ne nga compal ko jox ko, déedéet. Maanaam sunguf dafa am nu ñu koy defaree, dafa am nu ñu koy composé ba nga xam ne nit ki su ko sangoo dana gis résultat. Mais doo jékki-jékki ñëw si garab rek, ñëw rek, maanaam nga dégg garab bi day faj li, garab bi day faj li rek, nga ñëw jël garab yooyu noonu, maanaam boole ko rek def ko sunguf jox ko nit ki, déedéet. Garab bu nekk dafa am nu ñu koy utee, dafa am nu ñu koy fajee. Kenn ku nekk am na garab boo xamante ni moom lañ koy composé ba Yàlla defal ko si tawfiix.
D'accord, mais li ma jaaxal, léeg-léeg nga dégg nit koo xamante ni daanaka dafa tëju, mais li muy bëgg rek saa su ne xam ne tëjoon ci moom, waaye wàllu ubbeeku soxla na ko. Problème bi mooy est-ce que ñëpp ñoo bokk anam bi ñu leen war a ubbee? Ndax garab yi Baye Makhtar Sow yor mooy ubbi ñëpp, wa illaa tamit ku ci nekk am na garab goo xam ne moom lañ lay ubbi? Ndax ubbikaay yi nga yor yu bari la, wala ku ci ñëw rek garab yi nga yor war na ko ubbi?
Déedéet, ubbeekaay yu bëri la. Kenn ku ne soo ñëwee dañuy xool sa biddéew, ban garab la tolloo ak ban aaya alxuraan lay tolloo, ñu bind aaya boole ko li, maanaam ñu boole ko li ñu la koy jox. Mais du kenn ku ne rek, maanaam sunguf bi, maanaam sunguf yi dañu bëri, kenn ku ne ak sunguf bu ñu lay defaral pour mu ubbi la, waaw.
Macha Allah, jërëjëf Baye Makhtar, yaakaar naa am na solo ci àll bi nga xam ne tey yombal nga ñu ko tey. Ni ma ko waxee tey, mu nekk loo xam ne lu am solo la, te it lu askan bi tamit di rafetlu ci univers bu rafet tabarkàlla ci àll bi. Léegi ñu ñëw ci wàllu ngóora. Ngóora, Baye Makhtar tamit ñu ne ci wàllu sunguf moom da ciy def lu doy doy waar ak jooni jooni. Waaye nag man li ma ci jaaxal lu ci bëri, am na ñoo xam ne dañ naan la xëy na su ma mënee tey, suba du ma mën, naa mën tey rek, suba du ma mën. Mais problème boobu tamit nekk na phénomène boo xam ne muy phénomène mondial, ni ma koy faral di waxee lu ci bari bari. Ñu ci bari xëy na loolu dab na leen, loo xam ne xëy na ñii du seen coobare, lu leen dab la. Li ma ci bëgg a xam mooy wàllu traitement boobu naka la war a mën a demee ak lan mooy sabab, yow sa gis-gis, sabab boobu li nga xam ne mooy sonal askan wi.
Waaw, Cheikh Mouhamadou Lamine, wàllu maanaam comme ni nga ko expliqué, wàllu télé, loolu moom jamono yi maanaam mën naa wax ne moom moo lëmbi àdduna bi. Te maanaam bëri na loo xamante ni moom moo koy joxe, bëri na, bëri na, bëri na. Mais li nga xamante ni daal li koy gën a joxe mooy deret bi nekk si sa biir yaram. Xam nga nit ki da ngay am deret boo xam ne deret bu dee la. Parfois moom mooy dem ba jaxasoo nekk benn bul, moom mooy nekk si sa sidit bi. Boobu mooy dem ba li ngay dégg ñu ne hémorroïde, ndoxum sidit nangam, comme genre yooyu. Yooyu itam da koy joxe. Maanaam wàllu rab tamit da koy joxe. Boobu nag moom moo gën a danger. Bu fekkente ne wàllu rab bi boobu moom moo gën a danger. Comprendre nga? Maanaam nekk ndaw tamit ngay fooye sa bopp, loolu tamit dañ koy joxe. Mais incha Allahu rabbi, képp koo xam ne jokkoo nañ ñun, danañ la ko saafara, saafara boo xam ne dootul ñëwaat, incha Allah. Waaw, ndaxte am na ñu bëri ñoo xam ne dañuy ñëw ñu la dem naa hôpital, dem naa nangam, dem naa sëriñ nangam, da ngay naan garabu olof ba nga yaakaar ne, mais am nañ fajin boo xamante ni doo ko naan, mais am na ay garab yoo xam ne dañ la koy jox, ñu expliquer la ni nga koy war a defee. Soo ko defee rek, incha Allah, télé moom pare nga si sa dund.
Waaw, mais ñu ci bëri, en tant que yéen fajkat yi nga xamante ni Baye Makhtar Sow ci wàllu pajum cosaan, ñu ci bëri ñoo ngi naan sunguf si nga xamante ni tam askan bi ñoo ngi koy naan, est-ce que du leen indil problème ëllëg wàllu sunguf si? Wala yow sa bos ci wàllu sunguf la wala lan la? Bëggoon nañ ko xam.
Waaw, am na boo xam ne wàllu sunguf la, déedéet. Maanaam xam nga lépp loo gis dafa am traitement, dafa am nu ñu koy defaree. Ma xataa même garabu, maanaam garabu tubaab bi, garab lañ koy defaree de, garab lañ koy defaree. Mais maanaam dafa am nu ñu koy defaree, am limite boo xamante ni boobu lañ ko war a defaree ba nga xamante ni soo ko naanee du la indil benn jafe-jafe. Mais ñun am nañ beneen pajin boo xamante ne suñ la ko fajalee jeex na. Loolu nag suñ secret bopp la. Waaw, loolu moom suñ la xasee ba fajal boobu moom jeex na. Affaire ngóora moom, képp koo xam ne jëflante nag yow, affaire ngóora de maanaam jeex na si yow. Waaw, affaire ngóora moom pare na si yow. Waaw.
Jërëjëf Baye Makhtar Sow, tabarkalla. Mu mel ni rek xam na li ñu jagleloon ci waxtu daanaka jege na lool, waaye nag mën ñu waxtaan tamit, waxtaan ci buntu seet en tant que bu ñu nee Sow, xam ne ci kàllaama pël la. Ci wàllu seet dañuy faral di dégg lu ci bari bari ñu ne da ngeen di def tomb, tomb bi day am tomb rek ngeen di seete, mooy seen point fort wala dafa amaat beneen?
Waaw, Mouhamadou Lamine, seet moom bëri na façon, mais jamono yi nag maanaam seet moom am na si benn seet bu ñuy def boobu tamit ba léegi si wàllu sunguf la, ndaxte am na loo xam ne dañuy am na tur Yàlla yoo xam ne dañuy ñëw bind ko si garab, garab bi ñuy wax tabay. Garab boobu moo gën a mag si garab yëpp. Loolu lañ si bind. Dana am ay diire nag, dana am ay fan yoo xam ne dañ si ko si bind ay tur Yàlla, ay tur rawxaan yoo xam ne si lañ koy bind si xob yi. Léegi dana am ay fan nag, dana diire ay fan. Su ñëwee xob yooyu Mën na am ñu fekk ñu daanu, mën na am ñu bañ a fekk mu daanu, ñu witti ko. Léegi loolu ba après dañ koy defar sunguf. Sunguf boobu nag, suñ ko defaree, maanaam nit ki foo mën a nekk si adduna bi, maanaam nañ am sa tur ak sa turu rawxaan. Suñu xamee sa tur, dinañ xam sa turu rawxaan. Loolu la ñuy composé. Loolu suñ ko am na nu ñu koy defee. Suñ ko defee, day mel ni écran télé la ñu tegal. Lépp loo xam ne nekk na si yow, dinañ la ko expliquer. Lépp loo xam ne nekk na si yow avant ak loo xam ne yaa ñëwagul sax, nañ la ko expliquer. Day mel ni rek yow sa dund lañ teg suñ kanam, lépp lañ lay expliquer, incha Allah.
Macha Allah. Jërë ngeen jëf, téléspectateur bu internet bu inforewmi.com. Beneen yoon di ko santaat di Baye Makhtar Sow. Gis ngeen tey ci àll bi nga xam ni fekk nañ ko fi, waaye itam jotam itam xëy na bariwul, waaye may nañu li ni mel. Baye Makhtar Sow, lan ngay tàggatoo téléspectateur bu internet bu inforewmi.com?
Waaw, macha Allah, Cheikh Mouhamadou Lamine, xanaa di leen sant, di leen gërëm. Xam nga tamit déplacement bi dafa métti lool. Di leen ñaan Yàlla seen site bi, Yàlla yóbbu ko fi nga xamante ni maanaam fu raw seen njortu si barke Seydina Mohamed, macha Allah, ndaxte li ngeen def ni jihaad la, dimbale nit ñi, macha Allah daal. Ñu ngi leen sant, di leen gërëm, di leen wax wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Téléspectateur bu internet bu Infos Rewmi, di rek Baye Makhtar Sow la. Mu mel ni numéro yaa ngi noonu rek affiché ci écran bi. Yéen ñi ko yittewoo, soo leen ko woowee daa ngeen mën a jokkoo ak moom. Di ko santaat, di ngeen Allah buur bi subhanahu wa taala doole guddal fanam, doole ko defal tawfeex ak taysir ak najaax ak salaam saxaat daaree ni ci barke yonent bi. Mu yàgg lool di jëflante gaskan yi, saa borom bi di ko ci defal ndam, waaye yàgg lool ci kanamu njaboot gi. Mbokk yi, dinañ nuyuwaat mboolem équipe technique bu inforewmi.com. Jigéen su mën góor, suñ ko waxee tey ci àll bi mu ànd ak man, su ma ko yàggee wax tamit, loolu bokk na ci li ni mel, muy soxna Maam Jaara Gueye, di ko baral cant ak ngërëm ci wàllu réalisation bi ak montage bi, sëriñ Babacar Ndiaye Soda ci wàllu équipe bi, tabarkalla, di taxawaat taxaw yu am solo, wàllu matériel di ci taxaw taxaw yu am solo, ñu di ko santaat bu baax a baax foofu itam ci wàllu taxawaay bi. Waaye tamit ci wàllu présentation bi, seen mbokku taalib Mouhamadou Lamine Muntaka. Mbokk yi, Yàlla mi borom jàmm teet ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla sa borom bi doon la ñu defal jàmm. Ñu wax salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.